Yow àdduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masinala. Ah, àdduna, àdduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram.
Écoute sur
Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja.
Écoute sur
Ba ma tiimee paxama yutu bel ba xapuso jalay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga di dem na bu dem ba.
Écoute sur
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf. Sa mbay ci li ngeen nekk yëpp, yal neen ko Yàlla fay. Jërëjëf internet yi ak auditeurs yi nekk gi ngeen xëy nekk ko ci man, yal na leen ko Yàlla fay. Bu dee ci lu baax la, na leen ko Yàlla fay yiw, bu dee ci leneen la, Yàlla na leen ko Yàlla fay. Di kontaan ci auditeurs yi ak internet yi, di bég ci Modou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay ziar sama waaj.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar, di la ñaanal jàmm, nuyu waa Sénégal également, di leen ñaanal jàmm, di leen remercier bu baax nag, sant ñëpp ci ni nga xam ne noonee la ñuy àndee ak programme RFM, rawatina émission bi nga xam ne moo di Xalaas.
Ñu dem ci partenaires
yi. Ay ca Jaañ mi ngi ci yoon wi. Moom benn xalaas bu muy lijjanti boo xam ne Ndar la jóge.
Mu ngi ñëw.
Waaw, ci ni ma ko waxee, xalaas bi yow mi sax tudd nañ la ci.
Xalaas bu jógee Ndar.
Waaw, boo xam ne yow mi sax tudd nañ la ci.
Waaye Ndiaye
Mi ngi ci, Jaañ a ngi ci.
Ah, Yàlla baax na.
Non, Yàlla baax na. Moo tax bi nga ne ñi xëy nekk ci man.
Waaw.
Sama xel mi sori, ma xam ne borom xam-xam nga.
Pourtant nag tey dama waroon dem ni hôpital nii.
Dafa
Rendez-vous xalaas bu ñu ma tudd.
Ayca, ma jàll ci partenaires yi. Nañu tàmbalee ak batterie automobile Sisa. Bari na ñu may woo di ma laaj fu ñu ko mën a amee. Adresse bi benn la, mooy Sicap Foire, ci wetu gendarmerie bu Foire bi. Bu ngeen demee, di ngeen fa fekk batterie Sisa, mais également ñi nga xam ne dañuy jaay ay accessoires automobile, ay pièces détachées wala yi nga xam ne moom lay àndal. Bu ngeen soxlaa batterie, dem leen ci ñoom, laaj leen batterie Sisa. Mooy batterie bu baax bi, mooy batterie bu garantie bi, mooy batterie bu original bi, batterie qualité supérieure nga xam ne am na bu mag, am na bu ndaw. Ampérage yi mi ngi tàmbali ci 50 milliampères ba ci 220 milliampères. Oto bu mag wala oto bu ndaw, lépp batterie Sisa bàyyi na ko xel. Seen numéro téléphone di 33 867 20 22, 77 236 51 70, 78 222 71 71. Di fàttali ñi nga xam ne dañoo bëgg batterie Sisa, Bu leen neexee nañu dem Sicap Foire ci wetu gendarmerie bi, bu ñu demee mën nañ ko faa am. Savon créole également di partenaire bu ñu gunge ci xalaas, mais également di partenaire bu gunge waa réew mi. Savon créole, un savon gommant nga xam ne andil nañ leen ko ci formule yu bari te bokkul. Am na savon créole carotte, am na miel, am na citron, baax lool ci peau doomu aadama, baax lool ci ay picc kanam wala ay acné wala ba ci peau grasse. Savon créole ngeen mën a woote ci 33 822 99 17 bu dee da ngeen ci bëgg ay information wala commande bu mag, wala ci 77 516 93 49. Boutique yi jaay produit cosmétique ci réew mi nag, fu ngeen dem mën ngeen ko laaj saabu bu baax bi nga xam ne mooy savon créole. Ñu waxtaane Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen wax ne lunette yu baax yi te garantie, original, rafet, moderne, teg ci marque yi gën a mag ci wàllu lunette, mi ngi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi. Jamono ji ñu nekk ci promotion rentrée scolaire ak réduction bu toll ci 50% ci ordonnance lunette yi, accessoire lunette yi, mais pour élèves yi ak étudiants yi nag ñoo ko tax a jóg. Bu leen neexee dem leen ci showroom bi nekk ci VDN bi, wala ngeen dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci seen ay région, muy Touba, muy Mbour, muy Thiès, muy Saint-Louis, muy Louga, ba ci fi nga xam ne moo di Kër Mbay Fall. Ouvert du lundi au vendredi de 9h à 17h, samedi dañuy ubbi 9h ba 14h, lépp rek ngir satisfaire leen ci seen ay soxla lunettes. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères mooy ñi nga xam ne ñoo indi gamme bu baax bii di vite fait. Gamme la bu complète, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères indi ko ngir di ko gunge nit ñi ci seen bien-être. Ñi ngi HLM raay bi, foofu la nekk, ñi ngi Tilleen, mais gamme bi moom mi ngi fépp ci réew mi. Ku ci bëgg information ci gamme vite fait bi ak produit bu mu mënti doon ci gamme bi, woo leen ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Ñu jeexale ak Africa Fly Tour, di yëngu ci assistance visa, di jàppale nit ñi ngir ñuy tukki ci anam bu mucc ayib, mais également Africa Fly Tour lëkkaloo ak Green Card. Ça fait 16 ans, 16 at ñuy liggéey di permettre nit ñi ñuy am seen Green Card, nekk États-Unis, soit pour ay études wala business wala ñu fay liggéey, mais également nekk fa ci jàmm. Mooy yoon bi gaaw te wóor. Green Card, Africa Fly Tour di leen ci gunge ngir ngeen mën a obtenir seen Green Card fu ngeen mën di nekk. Bu fekkee da ngeen a bëgg a voyager dem fu mel ne Canada, ay études, wala ngay commerçant, wala nga bëgg fa dem ngir wàllu tourisme, jokkool ak Africa Fly Tour, ñoo lay toppatoo lépp, gunge la ba ngay yegg. Seen numéro téléphone mooy 77 027 22 22, 76 341 40 40 wala 33 858 77 52. Africa Fly Tour ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, di leen xaar ngir yéen ñi bëgg green card wala yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a voyager dem Canada, ñu assister leen ci ni ngeen ko bëggee. Partenaires yooyu lañ doon àndal ci xalaas. Aba mel ne xalaas am na gan.
Na. Jaañ yegg si na.
Yegg si naa kay.
Jaañ, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar bu wér, Ababacar.
Yéen a ngi ci jàmm ndax?
Sant Yàlla kay, macha Allah.
Da ngaa indi xalaas.
Dañ ma ko yónnee léegi, sama benn waay bu nekk Ndar. Moo ma ko yónnee te si ci yow mii la jëm xalaas bi. Yow mi leen si tudd. Sa tur la ni mbubboo pour di dóor nit ñi ca Ndar.
Ah.
Waaw. Moo ko waxee daal ci fajar gi, mu envoyé ma photo capture affaire bi. Ma ko defal ma vocal, nga yónnee ma ko, ma teg ko Sénégal yëpp dégg ko, parce que Ababacar tam waruñu ko mbubboo pour def ay musiba.
Déedéet. Waruñu maa def loolu de, waruñu maa def loolu de.
Wolof de nee na ñoxor day yomba ñoqali.
Parce que lii sax moom foog naa ne li xalaas bi li fi amoon teg nañ ko démb.
Loolu
mooy
Ah, loolu doo ko xam.
Mu ngi noonu, ki ñu fi tegoon démb muy dóor gars yi ci Orange Money bi.
Waaw.
Moom bi yoon sa tur lay mbubboo ak sa émission Abba Show.
Waaye kii lii la, waaye yéen kii la moo ko ci xiir te Abba Show gëj naa am de.
Ah, moom da lay mbubboo naan.
Dégguma ngeen di waajal fan yi.
Gëj naa am.
Mais day amaat.
Day amaat.
Kañ?
Yow àjjuma bi bis topp.
Incha Allah.
Ki lu mu wax ci man?
Ah, ko déglu.
Déglu.
Dafa am benn fait bu xew démb Saint-Louis, Balacoss, démb ci guddi, ma bëggoon attirer seen attention. En fait, ci sama waa kër la dal, je préfère na garder l'anonymat quoi. Xale bu jigéen bu nekk sama kër boo xamante ne pratiquement sama rakku jabar la. Bon, elle a juste 16 ans. Mën nañ jàpp ne xëy na naïveté la, mais mën nañ jàpp aussi que ni amul benn maturité bi, xëy na moo tax ñu nax ko, parce que dañ ko woo téléphone, benn numéro Orange, ne ko Abba Show moo la may 30 000, léegi jëlal sa portable nga dem ci Orange Money bi la gën a jege nga récupérer ko fa. Nee na mu ne waaye man, mu ne ko man jotuma message Orange Money bu ne ko dee da ngeen ci Orange Money bi dañ la jox benn code, bu ñu joxee code bi nga tàppe ko, après nga jot ko. Xam nga loolu xale lañ koy def, kenn du ko def mag. Ne mag bu doon mag moom dina xam ne demeewul noonu. Bon, mais xale yëpp aussi yemuñu degré de muusaay, ñëpp yemuñu nu ñu muusee. Ba mu demee ci Orange Money bi, mu jël Orange Money bi, portable am, jox ko borom Orange Money. Borom Orange Money comme dëkkandoo la te xam na borom kër gi, en général mën na di ko woo Ne ko defal ma dépôt comme ça bu ma ñëwee fay. Mu jël ko rek passe ko téléphone bi, ne ko wuyul kii di wax, fekk waa ji ko péwul ba léegi. Waa ji daal ne ko envoyé ma 180 000, xaalis baa ngi doon ci xale bi, jox naa ko. Mu jàpp moom borom Orange Money aussi liggéey bari woon na, elle n'a pas eu le temps de vérifier kii wax ak moom kan la. Mu defal ko dépôt ci numéro bi ko waa ji jox, mu ne ko xaalis baa ngi ci xale bi, coupé. Après bi mu ko defee ba pare daal koy laaj xaalis bi, kooku ne ko noonu joxuma kii, dafa ne woon man damay récupérer xaalis ci Abba Show, benn code la lay jox, pour man code bi la lay jox sax. Mu ne ko déedéet, daf ne dem naa ko envoyé 180 000, su ma ko envoyé 180 000 yow xaalis baa ngi ci yow. Ndaw si bi ñu ñëwee bëgg a annuler transaction bi, fekk récupéré na ko ci saa si. Bon, mi ngi noonu. Moo tax aussi ma di attirer seen attention à ce que Abba Show, comme ni mu amee une émission protégée au niveau de la BSDA et tout ça, yor émission am di bégal xale yi, parce que xale yëpp pratiquement ay fan sam lañ. Mu jéem a fexe aussi jël ay dispositions par rapport ak ça, au moins mën ci attirer attention au auditoire am quoi.
Dégg nga sa tur la mbubu ak émission bi naan Abba Show moo la yónnee xaalis, demal ci Orange Money bu jox la code. Il faut que nit ñi yeewu. Buñ la envoyé Orange Money wala Wave, da ngay gis ci sa téléphone ñu affiché « vous avez reçu montant nangam de telle personne ».
Benn ñaareel ba mooy.
Waaw.
Comme ni ñuy def, jël la jox la téléphone bi ne la dugalal ma temps.
Waaw.
Kooku dina la ko jox. Yow mi yor na laa.
Dina jox ba pare nga soog
Waaw.
Na la jox nga compter ba pare, parce que ñaari erreur da ci am.
Waaw.
Mën naa def nii nax la.
Ndax la.
Wala nga dugalal ko loo xamante ne ji bokkut ak li waa ji yor.
Li waa ji yor wala yorul dara sax.
Nga ñëw ne 80 000 ngay dugal, fekk moom 60 000 am, fekk yow dugal nga ba pare.
Dugal nga ba pare.
Moo tax da ngay jël.
Waaw, téye.
Compter, moo xam Orange Money, moo xam Wave, moo xam Free Money, bu mu ci mënti doon.
Voilà. Voilà.
Jëlal compter ba nga xam ne somme bi exact na.
Waaw.
Nga soog a dugal.
Parce que dóorkat yi
Niñ naxee meeru démb bi.
Noonu Ba pare ñoom ñi ngay envoyé xaalis ba ña nga toog ci porte boo xam ni booy envoyé bu naan teg ñu koy récupérer.
Noonu lañ naxee ba Waaw.
Ci bu gaaw.
Effectivement.
Pare nag man li ma si li ma si jaaxal mooy sa tur bi ñuy mbubu.
teg ñu koy
Et au delà de ça, xam nga da nga wax lu am solo.
Ak tur émission.
Gis nga diggante bi ñu lay envoyé xaalis ak bi nga koy retiré, lu mu bon bon war naa def 10 minutes. Kuy retiré xaalis bi.
Waaw.
Parce que su ma la yónnee xaalis ak fu ma mën a utiliser.
Waaw.
Fu mu la mën di fekk.
Di nga mën a def jéem.
Même bu la fekkoon ci buntu point bi.
Waaw.
Ça doit faire minimum 5 minutes.
Pour nga récupérer ko.
Pour nga ñëw wax dama ndax am ngeen lii, am ngeen lii, damaa bëgg a récupérer, jox ma code bi. Ñiy récupérer affaire bi fu ñu bokk, est-ce que bokkuñu ci deal bi?
Nañ koy transféré de.
Machine la.
Mën nañ ko transféré de.
Waaw.
Mën nga envoyé nit vite fait mu transféré ko.
Chaîne la. Chaîne la.
Mais nañuy yeewu rek.
Du taxaw da koy transféré.
Xam nga réew mi moo naqaree mucc. Xale yi dañuy jooy ñàkkum xëy.
Waaw.
Am ci ñu góorgóorlu, am jom, fas jom, conditions yi metti lool, ñu dem di liggéey ci point transfert yi. Seen mbokk yi leen waroon jàppale wëlbatiku di leen triande.
Di leen triande.
Te xam nga lii nii tey, ku ci ñàkk xaalis, yow miy gérer, yow yaay fay de.
Yaay fay kay.
Dëgg la de.
Moom soxnaam moom mujj dem ci salon récupérer foofu 180 000 pour ñëw fay borom Orange Money parce que dëkkandoo la.
Waaw, heureusement ba kooku
Moom Orange Money bi tamit.
Waaw, moom
ñoom ñi yor, ñoom ñi toog ci Orange Money yi.
Waaw.
War nañuy xaar bañ fay leen ñu compter ko comme ni ko Mamadou Mohamed.
Moom laa la Moom laa la.
di def transfert yi.
Nga compter ba mu mat parce que nit mën na ñëw sax di envoyé.
Waaw.
Yor benn 100 000 ne la 100 000 la yor, fekk 100 000 yi dafa manqué.
Dafa manqué, fekk yow dugal nga ko ba pare.
Voilà.
Waaw, compter ba pare.
Kooku daa am sens ndax au moins problème mu dëkkandoo la.
Dafa am Voilà.
Te xam nga ndar-ndar yi dañoo bëgg jàmm.
Dañoo bëgg jàmm.
Mais am na ñu mu doon ñoo xam ne duñ la remboursé, yow miy gérer transfert d'argent bi yaay fay.
Yaay fay.
Ci yow loo xam ne yow lañ lay fay na la ko Yàlla nëbbu.
Wallaay.
Salaire bañ lay fay mëni su koo wax.
Musiba la.
Nga bëgg cee fay somme bu ñu toll day doy waar.
Foog nañu yeew.
Xalaas bi ci topp.
Aha.
Maa leen ko doon wax démb. Dañ fay teg benn xalaas boo xam ne waa ji nee na moom jabaram day tëdd ba guddi mais day mel ne day dem.
Waaw.
Waaw, barki démb la lool.
Waaw.
Altine.
Waaw.
Waaw.
Femme bii nag ci noonu la ñàkkee sëyam moom.
Am beneen cas.
Waaw. Moom nag nee na waa ji seetlu ndax rab du ko def, ndax léeg-léeg nga am jëkkër joo xam ne jëkkër ji day am gelu rab. Gelu rab bi nag mooy def ay pexem yooyu di gëmloo waaju lu nekkul ci am, di ko wax ci jabar ji lu amul. Nee na moom ci noonu la ñàkkee sëyam. Da ngay dem guddi am na luy noyyi sa wet.
Ay.
Ki nga dendal kan la? Noonu la ko jëkkër ji tongalee, tongal ko ci, tongal ko ci, tongal ko ci ba union ba kalaate.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Déglul femme bi.
Waa tey damay déglu xalaas, dégg waa ji doon wax ni bu tëddee ba guddi jabaram dafay dem. Waa ma ne day dafa mel ni sama kaa lañu teg, parce que man dama amoon borom kër daal, mais Su ma tëddee guddi ak sama borom kër, su ma xëyee dafay naan man dama génnoon kër gi, man guddi gi damay dem ba bër set ma ñëw. Bu ko naan wax ay ree sax daf may jàpp, ma naan kii li muy wax du waxu nit. Mujj gi suñuy tëdd dee jenc ci caabi kër, dee rocc ci caabi buntu beeg caabi ndéeg beeg caabi kër geeg yépp jenc ko. Au début dama foogoon ni sax dafay fo, mais ma xool xam ne lii dëgg la ci moom. Mais ba mu continuer di ma ko répéter, di ma ko répéter, ma ne kii li muy wax kon dëgg la ci moom. Ba un jour ma tëdd sama ndéeg, heure de sieste, may sieste, am benn jigéen bu dugg sama ndéeg, dóor ma ba may bëgg a dee, sama yaram bi di metti, xëcc sama bopp bi, di ma dóor, di ma dóor, di ma dóor, bàyyi ma génn sama ndéeg. Ba mu génnee sama ndéeg rek, automatiquement sama jëkkër daf ma woo téléphone. Ma ne ko: "Papa, man dafa am ku jigéen ku ma jàpp dóor ma ba may bëgg a dee." Mu jóge biroom ñëw, am yu mu def ci kër gi, yu mu gis ci kër gi, ne ma dootu fi ñëwati. Ma xam ni kon faru rabam, gelu rabam mooy jaxase xel bi ba guddi gi dee naan duma gis. Parce que rab mën na di jaxase xel ba ngay xalaat lu bon ci sa jabar te fekk dara amu ci. Waaw, man dama daan tëdd guddi yeew mu naan man fanaanoo ci kër gi, te maak moom ñoo bokk ndig, ñoo bokk lal. Ah, su may dugg ci salle de bain bi sax foog ma jéggi ko pour dugg ci salle de bain bi. Xam nga ni kooku su waxee loolu daf may jaaxal. Doy na waar daal, doy na waar. Da daan toog bureau sax naan maan woo ma téléphone, ma ne ko maa ngi nii ci kër gi, mi ne ma am na kuy noyyee ci sa wet. Ma xam ne rabam moo ko koy wan, moo koy jaxase ak man, ba finalement divorce am, mu dem ma dem. Waaw, mais maintes fois daf ma doon répété ni guddi gi man damay génn, damay dem daal, di wax ay waxu dof daal. Waaw, moo taxoon ma ne waa ji daal na jéem a xool côté rab. Waaw, mun na jéem a xool côté rab daal, moo gën a wóor. Waaw, daf ma ko doon répété, di ma répété naan maan su guddi gi na ngay dem, di wax ay waxu dof daal, ay waxu dof. Ba ma ko expliqué nag sama yaay, man ko: "Yaay, man day sama borom kër nee na man guddi gi man damay génn kër gi, damay dem ba bër set ma ñëw." Sama yaay dafa tiit ne ma: "Ah, sëy boobu moom ndax wóor na?" Sama yaay dafa tiit ne ma: "Est-ce que wóor na? Est-ce que di ma ñiimantal daal?" Xam nga rab doy na waar, doy na waar. Da doon toog di ko répété rek: "Ah, yaa ngi nii, am na kuy noyyi ci sa wet, maa ngi wax ak yow, am na góor buy noyyi ci sa wet." Yooyu la ma doon wax. Ah, man daal ay man li ma daj di xalaatal nit lu bon fekk, parce que rab, man sama jëkkër daf ma doon xalaatal ni dama am far, te fekk rabam la, te araam aw ma far. Billahi wallahi taala, sëy bu set wecc laa sëy. Dafa doon xalaat ni dama am far, te man boobu sama xel du nekk sax ci loolu. Donc nga xam ni rab dalay xalaat loolu bon ci sa jabar. Billaahi, naan maan: "Ah, xam naa ne nag ma bëgg empoisonné." Billaahi wallahi, li ma la nettali nii mosuma koo ŋaang nit. Ma xam ma ni trop c'est trop. Kii waxu dof yi muy wax nii, xaaral ma ajal xajal ko nànk dem sama yoon. Ay wax yu bizarre la doon wax, man xawma loolu. Ay empoisonné, kii dafa ma bëgg a empoisonné. Moom daal loolu bon rek lay xalaat nag, lu bon kese lay xalaat. Su ma yónnee boutique ba, su ma génnee sax di dem boutique ba, mu taxaw ci balcon bi di ma yërlu, di seet ndax damay wax ak nit. Non, man li ma daj te metti na.
Doy na waar.
Dégg nga.
Doy na waar de.
Couple yi doy na waar de.
Cey rab.
Rab de.
Am na ku jokkoo ak ñun ci 150 17 17, xam naa dinañ ko indi ci semaine bi. Moom Yàlla ndeysaan da ko nattoo jabar joo xam ne day sawlal.
Subhanallah.
Mu bëgg nag ku ko dimbale Ba loolu dañ.
Jabar ji mooy sawlal.
Mooy sawlal. Naa ko indi, dinañ ko indi soit suba wala ginnaaw suba, incha Allah.
Loolu ndax nit mën na ci dara?
Ah, bien sûr.
Yii yan moment lay sawlal bi?
Loolu lépp dina ko wax. Xam nga booy jàng journalisme, am na lu ñu naan substance de l'info.
Parce que sawlal mën naa Parce que sawlal mën naa bañ a nekk problème de.
Yokku gi.
Bu dee
Waaw, baax na, baax na, ah baax na, ah baax na.
Ci théoricien bi.
Non, baax na. Man yenn cas yi su ma koy damay bàyyi ba àjjuma parce que yow.
Antenne boo xam ni kenn du développé kenn.
Ba déet, ja tamit am développement yoo xamante ne ji yow. Kii moom Yàlla da koo nattu. Mu takk jabar joo xam ne.
Sama coupé. Jaay baralal affaire bi.
Non, ban nga ci bëgg?
Ñaar yëpp, tegal ñaar yëpp, mais baralal
Non, ki ci suuf xale bu jigéen la boo xam ne dafa nopp gorom.
Waaye léegi ñaar yëpp ma neex.
Taxaw taxaw Diagne, da ngay calme fii, du yow yaay wax bi war a bar ak bi warul bar.
Non, xam nga temps bi dafa xat.
Lii lépp bu fi xajul duñ ko fi def, dañuy bàyyi ba suba.
Non.
Waaye léegi non, tànn sa bu la neex la.
Su fekkee arrangé na la ngay ñëw, bu dee arrangé wul, bu dee ni nga ko yàkkamtee.
Non, damay ñëw.
Nga toog xaar.
Non Ndiaye, accéléré affaire bi.
Waaw, non, léegi Non, de toute façon benn fi xaj.
Accéléré lancement yi rek yow.
Dama lay wax ñaari nga tànn ci benn.
La xawla wala xawta.
Ki ci war a topp.
Waaw.
Benn waay la boo xam ne dafa takk jabar, mais jabar ji xaw ma du ko bëggul, xaw ma day bandi.
Jabar jee bandi.
Waaw.
Femme de milieu la de kon.
Mooy.
Wala boo.
Wala Waaw.
La. Fes na xalawaar.
Madre peace.
Maam ki nga war a soxna mu war a, ki nga war a takk soxna mu war a nekk sa yaay doom na la waa mais fes na xalawaar.
Waa ji ñëw na fekk femme bi dajji néegam, sotti fa ndox, gàddu 400 000 am dem yoonam.
Ay délinquante la.
Bi mu ko njëkkee indi ci appartement bi, li mu ko wax mooy ñii nga luye da nga leen di génnee, ma indi samay rakk ñu dëkk fi.
Kooba la.
Femme bi ñëw na ko ne ko sama yaay daa aaye, jox ma xaalis ma jox ko mu dolli ci dépense.
Femme de milieu la yow mii lu la daal.
Femme bi fay na, fayaat, fayati.
Moo.
Mujj gi nag femme bi dem lëkkaloo ak ex waa ji, waa ji njëkkoon am jabar divorcé, dem takk femme bi. Ndekete li Babacar Fall di wax rek, bañ lii dugg ca lee.
Dugg ca lee.
Waaw.
Waaw.
Boobu la bi ci topp.
Non, nan dem si kooba gi ba suba ñu.
Cartel de Sinaloa wala lii.
Nan denc beau-père ba suba nan dem.
Kii moom benn xale bu jigéen la boo xam ne.
Laa ilaaha illallaah.
Moom ndeysaan paa bi jur jëkkëram.
Waaw.
La ñuy nekk di waxtaan ay message.
Dafa kii daa seen yéen xaw ma nan lañ koy kiiwee.
Ah waay.
Boo moytu temps bi dina jeex te ñaari benn du dem.
Ndiaye, tegal benn rek, tegal benn ba suba, tegal benn ba suba.
Waa léegi laajal ma kii sa gaañi bu mu
Internet yi léegi nan ñu wax entre femme bi nga xam ni ab kooba la ak ki nga xam ni dafa accro ci ki nga xam ni mooy beau frère am. Ban lañ ci teg?
Beau-père, Beau-père, gorom.
Beau père.
Gorom.
Beau père.
Waaw, ki jur jëkkër.
Ki jur jëkkëram la nopp.
Ki Accro.
Papay jëkkëram la nopp.
Ki jur jëkkëram.
Te xoolal Lu gën ci accro bi sax dañ ko cay nekkal.
Ah, moo góor gi.
Waaw.
Dañ tàmmante.
Non, nañ teg boobu Ndiaye.
Déet, non.
Foofu ngay toj.
Laajal
Jaañ mi.
Tëggal sa bopp.
Laajal gaañi.
Gars yi nee na ñu dem ci femme kooba bi.
Nan dem femme ko kon.
Ay.
Boo ko takkee maa ngi ko yëkkati may ko 1 million premier cadeau, jënd ko téléphone ak géral ko xewam bi yëpp. Ah, léegi bi loolu amee nag, moom mu daal di ñëw jógee seen kër ñëw sama appartement, mais sëy siwul daal, dafa ñëw noonu sama appartement nekk ak man. Ndeka man sama appartement quatre chambres salon la. Léegi ma loué deux appartements yi. Mu ñëw ne ma: lu tax ngay loué deux appartements yi? Lu tax nga loué deux chambres yi? Ma ne ko non, si dama koy loué ndax pour mu xaw maa jàppale ci fay quoi, yenn courant yi, yenn ndox yi. Mu ne ma non, samay rakk dañ cee war a nekk. Ma ne ko non, man wóoruma yor say rakk. Après mu daal di fay daal dem seen kër. Yaay woo ma téléphone ne ma doo yónni sa chauffeur yi kenn mu ñëw jël si ko. Ma ne ko non, du ma ko yónni. Maire bi répété waat la même chose, boo waat ma téléphone ne ma wool chauffeur yi kenn mu ñëw jël si ko. Ma ne ko non, du ma ko woo, ndax boo doonoon responsable, sa doom bu ñëwee wax la affaire mel noonu, da nga naa ko demal sa kër jëkkër nga sëy, loolu mooy dëgg. Ma bañ. Léegi bi affaire boobu noonu continuer dëgg-dëgg, sama benn chauffeur, sama xarit bu may àndal, dem jëli ci ko indi ko, mu ñëwaat ñu nekk normal. Ci début koor gi nag, bu fu ñëwee ne ma sama yaay dafa aaye, ma ne ko non, man sa yaay bu aaye loolu sama yoon nekku ci. Man sama kër laa lijjanti ak sama kër papa ak sama kër yaay, sama yoon nekku ci loolu. Mu commencé indi ay benke ñenke, ma ne ma toog di ko déglu rek. Bi ñu demee ba am 15 jours, sama mag bu jigéen yaayam vocal ko, yaay sama yaay jabar vocal sama benn mag bu jigéen ne ko ana koole ba yéen a ngi déggante moom. Sama mag bi ne ko ah, boo ci waxtoon du ma ci wax, ndaxte ba ñu wooree ba am 15 jours mënoon naa woo papa yi Mor wala yaay Mor baal leen naax moo gën a rafet. Mu ne ko non, Mor moo ne ko bul woo say waay sa kii sama ñoom yaay. Sama mag bi ne ko non, loolu mënu nekk, Mor du wax nit moom du wax ni bul woo samay waajur, après ñoom ñaar ñu am ci ay problème.
Biñ ci amee problème ci biir vocal yi, yaay ji yëkkati vocal yi transféré ko doom ji, doom ji transféré waat ma ko, ma vu vocal yi, diglu li ñu wax lépp, ma daal jàpp sama bopp, wàcc ñëw si kër gi. Mu ne ma loolu doo ci wax ndax sa mag warul saaga sama yaay. Ma ne ko non, arrête. Man personnellement dégguma saaga, waaye sama mag ju jigéen lu mu jotee ak sa yaay, ah, sama yoon nekku ci, ndax ñaari jigéen lañ. Loolu moom sama yoon nekku ci. Après buñ toogee mu dem a gaar waale ay sëy bi la ma yaakaaroon gisuma ko ci nang ma nangam, ma toog jàpp sama bopp rek. Bi ñëwee ba veille Korité, ndegam sama jabar la ma ko ma ñëw ne ko loo soxla, lan ngay ñaawlu? Mu ne ma jasneer laa bëgg. Ma dem jënd ko jasneer, yëkkati 45 000 jox ko, demal ñëwi. Jour mardi bi ma war a dem Touba pour Korité ji, ma ñëw fekk mu takk ay bagages am yëpp teg ko ci escalier yi, gaare taxi. Ma ñëw rek mu daal di jël ay bagages am daal di dugal taxi na maa ngi dem suñ kër. Loolu laa ci am, ma daal toog jàpp sama bopp, ndekam loolu la mu wax. Bi ñu demee ba ma Korité ji ba ñëw, ma ne ma ñëwaat suñ kër toog jàpp sama bopp. Le vendredi passé mu ñëw ci biir kër gi, tijji sama néeg, tijji appartement bi, tijji sama néeg, jël sama 460 000 daal dem. Après ci ndekam moom lañ ko bàyyilee. Ma ñëw nag ci moom, mu diglu moom, ma expliqué affaire yëpp, mu ne ma tu as raison, ndax dëgg du romb ay nopp. Mais la lendemain, ndax dimanche du ma ko liggéey, mu ñëw dajji néeg bi. Bi mu ñëwee dajji néeg bi, jaxase, jël ay paane ndox sotti ci lal bi, toj sama bagage yëpp, génne sama yére sànni. Lañ ko bàyyilee. Mu daal di ñëw daal di toog. Bi mu ñëwee toog, ma expliqué affaire yëpp, moom it mu daal di tëb débat bi, ne ma bu fekkee yaa ngi bëgg soxna wala bëggatoo ko ba tey, bu fekkee ne sa doom dafa commenté erreur lu demee nii, def erreur lu demee nii, li gën a rafet mooy nga teg ko ci ay yoon ne ko da ngaa juum. Loolu moo gën a rafet, waaye doo doxalee ni ngay doxee, li ngay doxee lee rafetut. De man nag du ma n'importe qui ci dëkk bi, ndax jotee ma ak yéen dara de, yéen ak may tooñ ak di ma attaqué. Ma daal di woo samay parents, waxtaan ak ñoom. Léegi moom mu daal di demaat sama kër ex jabar, mooy ki ma lay envoyé ay document am nii, daal di waxtaan ak ñoom, ñaa def benn bloc nag pour dal sama kaw. Léegi nag après ñu dama woo, dama menacé de mort yu nekk. Chaque jour dinaa jot la quatre appels wala cinq appels ci privé. De fi ma nekk nii ak sama sécurité dinaa ko protéger, ndaxte fi ma nekk nii sama papa nekk fi, sama yaay nekk fi, sama famille yëpp. Léegi nag bi yooyu yëpp amee nag, coow li ma xam ne mën naa jur lu nekk. Damaa ak samay preuve lépp maa ngi ko téye. Bi mu ñëwee dajji néeg bi, yor naa document yëpp, filmé naa ko, jël naa ko, la ñeen wax it enregistré naa lépp. Waaw, am na ay preuve yu leer nañ, ndax damaa bëgg daal yoon àttu ci mbir mi, ndax man gone laa guy liggéey, mais mënuma tamit nag di liggéey baaban di ko dundee, ndax sàccu ma, fenu ma.
An dem kay ba suba.
Ah, bu ñu dem.
Waaw, heure bi jot na.
Yaa dama loon wax ci critères yi ñu war a takkee soxna.
Waaw.
Maanaam ku mën a ci war a gën a néew mën mën.
Ku mën.
Mën. Critères yi ñu war a takkee jabar, maanaam war ngaa xool ku am imaan, ku am yërmande, ku am yooyu. Ba pare soo kee xool ku mën. Mais gars yi da ngay mën rek ñu takk. Xamuñu sa jikko. Da ngay mën rek ñu.
Mbapat daa baax ci góor.
Ablaye, jërëjëf. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.